Jëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV, Serigne Makkatal Mukarrama Jaxate la ñu fekk si. Moom nag bu ñuy mujjee def ak moom waxtaan, yaakaar naa da ko fekk mu jóge ci asamaan si, ci jaww ji, fekk mu yéegoon avion, am ñaan goo xamante ni mi ngi ko doon def. Waaye dana ñaan googu su ma koy def diggante asamaan ak suuf laay nekk, maanaam ci avion lay nekk. Mu defe woon ñaan gi ba ñibbisiwaat, ñu seqoon waxtaan wu yaatu, mu am lu mu ci leeraloon. Mais dégg ngeen déclaration bi Mimi Touré wax. Président Macky Sall moom wala kenn ci waa APR tamit ñu ngi xaar version am, nan la jàngatee waxi Mimi ji. Sëñ Màkka day dëggal wax ji wala da koy dàq? Barthélémy Dias, problème bi mu def TFM tey métti nañu bëree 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 bëri. Sëñ Màkka ànd na ci wala àndu ci? Sëñ Màkka, li xew ci dëkk bi bëgg naa nga dugg ci, ànd ci li nga xamante ni moom mooy sa gis-gis. Mais ba tey Kaliphone am na ñu ne moo violé, am ñu ne déedéet, ndaw si ci boppam moo jubadi. Loolu lépp bëgg nañu ay leeral yu am solo yoo ci leeral. Mais laata loolu dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi.
Ok, baxda auzu billahi min asheytaani rajim, bismillahi rahmani rahim, auzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati amalina, wa ma kaana li muminin wala mumina ida qada allahu wa rasuluhu amran an takuna lahum alxiyar min amrihim wa man yaxsi llaha wa rasuluhu faqad dalla dalalan mubin. Yàlla, ginnaaw bi ñu la santee, julli ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi seedal ne wax ba wax jeex, wax Yàlla rek ca gën, ak njub ba njub jeex itam, njubug Seydina Muhammad moo ca gën. Kon Yàlla, benn jaam bu xeebe, bu tëladi, bu mënadi, boo xam ni boo xam leen ay moroomi jaamam li nekk ci moom duñ ko diglu ba koy topp, moo àndaat ak ay moroomi jaamam jubluwaat sa penk bi naan la jaajëfe Yàlla, di la bàkk, di la kañ, di la wax ni lépp loo am ci lu baax na nga ko sotti ci kaw Seydina Muhammad mi nga xam ne bu amee kenn du ñàkk. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu, sëñ dégg.
Tey bala maa dugg ak yow fenn ci waxtaan, damay ñëw ci suuf si ak bool bi ak nen yi. Lan moo waral suuf si nga jël nen yi teg ko ci kaw suuf si, jiitalee ko boolu weñ?
Xam nga Yàlla nee na xalaqallaahu sama xalaqa samawaati wal arda fii sittati ayyam. Ku ne xam ne ne semaine bi 7 fan la. Kon la tax suñ boroom tànn juróom benn ya, bàyyi fi benn fan ba, loolu secret la. Waaye loolu itam duñ ko mën a leeral ndax war ma ju dox diggante suñ borom. Waaye diggante suuf si mu nga xam ne mooy beeñ bi ak nen yi ma tiim, mooy loo xam ne buñ ci seetalee nit danañ ko wax li des ci ay fanam, mën nañ ko ko wax, waaye mën nañ ko wax sax li koy dal ren, wax ko li koy dal déwén, waaye wax ko la weesu. Kon seet la goo xam ni képp koo xam ne bëggoo ñu xam ne bul ñu seetloo. Damay wax ne ku bëggul ma xam say mbir, bul ma seetloo. Jigéen day toog fi ma ne ko da ngay mooy Yàlla, wala jigéen toog fi ma ne ko fanaanoo nga góor démb te takku la. Kon seet gi dana la génneel bu la cat jàppee, bu la liggéey jàppee, bu la rab jàppee, loola teree am. Lan moo tax loo am mu yàqu? Lan moo tax loo yaakaar mu tas? Lan moo tax sëy sëy du neex? Waaye lan moo tax sa borom kër du la bëgg? Waaye lan moo tax société bi ngay liggéeyee doo fa am jàmm? Wala lan moo tax këyit yi ngay lijjanti mënoo koo am? Lépp loo xam ne gàllankoor la bu ñeel doomu aadama, lu nëbb ak lu feeñ, man sëñ Màkka Jaxate bu ma tiimee nen yi ak suuf si ak bool bi, kenn mënut a tere ba du ma la wax loolu ala jégg. Kon li nekk ci nen yi lépp mënuñ ko leeral, xanaa dañ ciy cof rek incha allah, li des ñu bàyyi ko suñu borom incha allah.
Ba tey nen yi tamit am na leneen loo ma ci leeraloon lu bokkut ak mbirum seet mi.
Waa, xam nga nen yi day loo xam ne boo xoolee juif yi moom lañ daan jëfandikoo. Mbir la moo xam ne juif ku ne xam ne ne maanaam mystique ci juif la fekk baax. Ñoom bañ nañ ko ba aw nag la nekk ci kaw ndodd ma duñ ko lekk. Kon juif yi ñoom ñoo fi indi seet gi. Noonu duñ lekk boros, duñ ko lekk mukk. Loolu man li may wax lu ma wér la, ndax dem naa ba fa ñoom, xam naa la may wax lu mu doon. Kon nen yi kon mbir la moo xam ne allah ji dégg taal ci nit léegi wala ma yàq ci nit léegi moo gën a yomb ci li ma ci def. Kon mënuma ko leer, loolu lañ ci mën a allah ji dégg insha allahu taala.
Li ñu war a leeral bokk na ci dëkk bi ni muy doxee jamono jii. Jamono jii ku ëpp mystique rek yaa gën a nekk ca kaw.
Waa, xam nga dañoo nekk ci jamono mystique. Képp koo xam ne gëmoo ñaan, sag yokkute doo ca teg bët. Képp koo xam ne gëmoo ñaan, kër ga nga bokk doo fa am jàmm. Képp koo xam ne gëmoo ñaan, société ba ngay liggéeyee doo fa am jàmm. Ñun nag forcé wuñ kenn, ku ko gëmut yaa xam, waaye ñi ko gëm ñi ngi jëflante ak ñoom, ndax ñi ñuy xabtal ci société yi wala ci néegi sëy yi wala ci barabu liggéeyukaay yi wala ci famille du jeex. Ñi ñuy naawtal ñu jékki-jékki ne mër doo leen gisatu du jeex. Waaye ñi nga xam ne it dañuy sëy ba nga xamee ne seen borom kër amulee dara, ba seen borom kër demee ba lépp ñëw, ñu jékki-jékki jël aw wujju teg ko ci sa kaw, mu dox sa diggante ak sa borom kër, man sëñ Màkka Jaxate dama ciy liggéey. Te loolu kon xam na ne ak wor la. Waaye ñi nga xam ne it mënatuñoo am doom, dañ leen a takk, mënatuñoo ëmb, wala ñi nga xam ne saa buñ ëmbee mu yàqu, wala ñi nga xam ne dootuñ gis baax, man sëñ Màkka dama ci dox. Waaye sa noon bi nga xam ne dangaa dëkk ak moom ci kër gi wala ci société bi, man sëñ Màkka dama koy alak, dootoo ko gisati ba yowmal xiyaam. Li ma lay defal 45 jours mu dem yoonam, dootoo ko gis ba yowmal xiyaam. Kon ñaan dafa nekk loo xam ne fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi, te bu ñu duggee ci biir alxuraan danañ fa fekk lay waral ñaan am, ndax suñu borom def na ca loo xam ne ñun ñëpp teg nañ suñu bët. Loolu lañ ci mën a leeral alaji dégg incha allah.
Alxuraan tey boo xoolee ñu bëree bëri ñi ngi naan moom rek mooy jàpp te du toj.
Xam nga alxuraan mooy ñaan, ndax Yàlla dafa wax ne fiihi shifaa'un Linnaasi. Waaye wala yasidu salimina illa xasara wa ida an'amna ala al insani arada wa naa bi janibihi wa isha massahu sharru kaana yausa. Kon alquran, qul la in ijtamaat al insu wal jinnu ala an yatu bi misli hada al quran wala yatuuna bi mislihi walaw kaana baaduhum li bahdin zahira. Yàlla nee na alxuraan lu mel ni moom, àdduna bépp bu ñu dajaloo woon bëgg a indi lu mel ni moom duñ ko man, doonte ñenn ña dañuy dimbali ñenn ña. Waaye nag nee na wala qad sarrafna linnaasi fi hadha alquran min kulli masal. Yàlla nee na exemple yépp a ngi ci alxuraan: liy faj doomu aadama, li koy may wërsëg, li koy tax a gudd fan, li koy tax a am bayre, li koy tax a mucc, li koy tax a amuk njaboot, li koy tax a gudd fan. Waaye loolu lépp doomu aadama gëmu ko. Moo tax Yàlla ne fa aba aksaru naasi illa kufura. Li gën a bari ci nit ñi dañoo wedd loolee, waaye nit ñi ko gëm ak ñi ko xam, xam nañ alxuraan lépp luñ bëgg ci àdduna ak lu mën a doon, bu jëfandikoo alxuraan kenn mun tere ba du am loolee, te bu ko alxuraan mayee kenn mëntu ko xañ, insha Allahu taala.
Ñu ñëw ci ba tey Mimi Touré, démissionné gi mu démissionné, mais ba tey sénégalais yi nee nañ est-ce que nekkul ne intérêt personnel am moo tax mu démissionné?
Waaw, xam nga dafa wax ni man faal am ak man faal xaas, mooy intérêt personnel ak intérêt général. Su fekkee ni maanaam démissionné gam def intérêt personnel am moo tax, du ci jëlee ndam fii ñu nekk ak fa la ñu jëm. Boo dee nag réew mi ko ñoral, wóor na mën dana ci am ndam, waaye day am loo xam ne dee su ko mën a leeral. Li ma koy wax daal mooy na wut kaara nga wut gàllaaj, ndax waxtu wi tembe benn tànk ma ngi ca àllaaxira, benn baa ngi ci àdduna. Loolu moom lu ma xam la, te dinañ toogaat fii def ci émission bu ci Yàlla.
Est-ce que Mimi tamit mën na am ndam? Ndax dossier kilifa yu bëri, rawatina kilifa diine yi ñu jàppoon ñu bëri tëj leen ci kaso bi, jamono jooju Mimi moo nekkoon ministre de la justice, te gis nañ nam ca doxe woon. Am na sax ñu ne est-ce que nekkul ne daf caa kontaanoon?
Waaw, xam nga Yàlla nee na wala tuti kulla xallaafin mahin hammaasin mashaa'in bi namim manaa'in lil xayri muhtadin asim utullin ba'da dalika zanim an kaana daa malin wa banin ila axiril aya. Su fekkee ni nit Yàlla yooyee doon liggéey lislaam la tax ñu ñàkk jàmm moo leen ko teg, du am jàmm fii ñu nekk, du ko am fa la ñu jëm, ndax ñooñu liggéey lislaam képp moo leen fi bàyyi woon, te lañ man ña ngi ko doon def ci lislaam. Ñu di ko soññ nag ci ni bu fekkee ne loolee moo ko na tuub, fa man taaba min baadi zulmihi wa aslaha fa inna Allah yatuubu alayhi. Bu fekkee loolee moo ko defoon, na tuub. Bu tuubee day fekk Yàlla suñu borom jéggal ko. Loolu lañ ko mën a dolli, insha Allahu taala.
Mak dégg naa tamit ku Yàlla may nga ak ku xarañ nga ci ñaanal nit ci wàllum papier wala visa.
Waaw, xam nga loolu dama wax ni képp ku photo sa loxo ndeyjoor bii ma gis ko ca at mooma, kenn mën laa tere am kayit. Kayit gooy lijjanti, moo xam da nga yokkul salaire, moo xam da ngaa déposé bëgg ñu jël la, moo xam da ngaa bëgg ñu jëlee la fi nga nekk yóbbu la feneen, moo xam da ngaa bëgg ay kayit ngir ñëw ci sa bopp. May fàttali ni ñi nga xam ne dañoo bëggul wujju, man Sëñ Màkka Jaxate dama leen dimbali. Am naa fer gu may liggéey def ci ay téere, ku ko takk doo am wujju ba yowmal xiyam. Yow mi nga xam ne da ngaa bëgg a noob sa jëkkër, teg ko fii. Yor naa noob goo xam ne boo ko defee ci kër gi, sa borom kër bu faatu woon, bu ñu tekkiwut téere bi, sa borom kër du génn kër gi. Ci gàttal, ci seen loxo li des ba kere ngay dee. Man Sëñ Màkka Jaxate dama koy garanté. Noob la goo xam ne ñu ngi koy def ci 70 day yu bay. Am nañ noob goo xam ne ci silib lañ koy def, mooy xaatim bi ñu fi wane woon. Am nañ noob goo xam ne képp koo xam ne bëgg nga sa jëkkër saa yoo la gisee di la gën a bëgg, te noob googu bu ko sa borom kër xësee ba jëfandikoo, ki dootu mën a bëgg keneen, maanaam dootu mën a bëgg keneen. Kooku itam dañ ciy liggéey alaaj dégg. Kon li fi nekk bari na, waaye lépp mëne su ko leeral, insha Allahu taala.
Luy waral nit di nekk ci benn situation ba ci yàgg, jóge ci situation boobu dellu gannaaw, wala mu jóge ci situation boobu dellu kanam?
Loolu say mbokk mën nañ la ko def. Mën ngaa nekk ci ab famille doon gone, wala nga am fa say mbokk, wala ñi nga doon àndandoo xañ la ko. Mën ngaa ne ci ab société am ab poste, ñooñu iñaane la ko. Li koy waral dafa bari. Lu mu ci mën doon, cosaanal mbir mi añaan la. Moo tax nga gis nit ki amoon alal ba mu yàgg mu yàqule, nga gis ko amoon tur ba mu yàgg kenn déggatu ko, nga gis ko amoon jëkkër ba mu yàgg jëkkëram xoolatu ko, nga gis ku nekkoon ci ab koñ doon fa kilifa, jekki-jekki ndombal tànk yi mu ñàkk ko, ku ne woon société ñu xabtal la nga dem sa yoon, ku tukki woon ñëwatoo, say mbokk gisatuñ la. Man Sëñ Màkka li ma ciy liggéey lépp lépp du génn semaine bi. Bu ñu amoon ku dem 10 at gisuñ ko, bu ñu ñëwee ci man ci kàttanu suñu borom, wala kuñ tëj kaso, semaine laa la may mu dellu ci ay mbokkam ak nu mu mën a demee ak nu dossier bi mën a demee. Kon loolu alaaj dégg am nañ ci secret yoo xam ne mënuñ ko leeral, insha Allahu taala.
Sëñ Màkka, tey ñaari nit bu ñu ñëwee ci yow di ñaanloo, kii ne la man damay sobe, kee ne la man du ma sobe, kenn ku nekk ci ban façon nga ko war a ñaanale?
Loolu sax li ma ciy njëkk profité mooy ñi nga xam ne bis bi set nit woo ma ne ma damaa sangu ba sonn gisuma ko, sëñ diw ñaanal na ma gisuma ko. Ñi ëpp ci loolu ñoo ko teg seen bopp, ndax alxuraan wala yasidu salimi ila xasaara. Alxuraan mënut a jëriñ ko ku bon. Booy naan sàngara wala ngay tox wala ngay cagatu wala ngay jaay sa bopp wala ngay tëdd koo tëkkul, alxuraan boo koy sangoo da ngay gën a alku. Alxuraan ki muy jëriñ mooy ku sell, ki muy jëriñ mooy ku fonk julli juróom, di natt asaka, di aj Makka, di dimbali ay mbokkam ca lam leen tane, di wax dëgg te moytandiku 20 bàkkaar yi, mooy jëw ak fen ak rambaaj ak ngistal ak nëw jëf ak la ca aju. Kon 20 bàkkaar yooyu képp ku ko bàyyiwut, alxuraan jëriñ la lu jafe la, ndax Yàlla moo ne in tajtanibu kabaira ma tunhawna nukaffir ankum sayyi'atikum wa nudxilkum madxalan karima. Kon aaya boobu buñ ko jëfandikoo day fekk alxuraan kon ndekete yoo ku baax rek la mën a jëriñ, waaye ku bon alxuraan mun laa jëriñ. Kon nañ delluwaat ci Yàlla, Te sax ci ak njub te moytu ak tooñ te wattandiku lépp loo xam ne suñu borom gërëmu ko, incha allahu taala, bu soobee Yàlla.
Ku taq sobe na nan lañ ko mën a ñaanalee?
Kooku moom sunguf laa koy jox. Am na sunguf yoo xam ne boo ko laalee da ngay am te doo ñàkk. Sunguf yi gaaw sax ci lépp lu ma doon, moo xam rab dalaa jàpp ba tere la am jëkkër, tere la am doom, ngay am doom muy dellu, wala ngay am fausse couche, wala ngay am fibrome, wala ngay xëpp deret, wala sax mënoo am jëkkër, wala nga nekk nit koo xam ne doo jug ci ak wéradi. Yooyu yëpp am na sunguf yoo xam ne bu ñu la ko joxee nga boole kook lingom pressé ci juróom-ñaari doomu limo ak benn doomu laaj, boo ko sangoo 10 fan yoo xam ne avant ngay tëdd nga koy def, loolu dalay bàyyi. Am na it bayre boo xam ni yow mi ne ci société bëgg bayre, yow mi nekk musicien, yow mi bëgg mbooloo, yow mi yore école, yow mi yore ab société bëgg nga clientèle, yooyu yëpp am na sunguf yoo xam ne bu ñu la ko joxee ca weer wañ la ko joxee dañ ca gis soppiku. Yow mi nga xam ne cat dalaa jàpp ba loolu laal mu dëgër, loo yaakaar mu tas sa loxo bënn, am na sunguf yu koy traité. Kon Yàlla dimbali nañu ci diggante garab ak Alxuraan secret yoo xam ne mënuñ ko wax fii ñu toog, waaye lu mu ci mën doon dañ koy garanté, da nga koy def rek gis ko ca jamono bañ la ko waxee, ginnaaw dogalu borom bi, ndax lu sotti Yàlla moo ci ànd, insha allahu taala.
Ay numéro téléphone Sëriñ Makkatal Mukarramu Jaxate mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Sëriñ Makka, cat Sénégalais yi ragaluñ ko, mais dégg naa cat moo gën a bon sax liggéey.
Waaw, xam nga law kaana sabaqati, maanaam yonent bi dafa wax ni bu fekkoon ni am na lenn lu mën a jiitu dogalub Yàlla ci doomu aadama, cat lay doon. Waaye daat ni nag ndekete yoo nag yi ñëree ci céet yi ak ci ngénte yi, ndeke cat moo leen jàpp sax bañ rey leen. Loolu yonent bi wax na ko. Waaye daan ni nag dafa wax ni cat tamit alxaynu xaqun. Daat ne wa isa staxsaltum faxsiluhu. Yonent bi moo ni bu leen sëriñ si wooyee ngir ngeen sangu, dem nañ ngeen sangu ji. Lii mi ngi ci hadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy joxe ndigal ci ñu fonk cat. Moom ci jëmmi boppam ku ne xam na ne liggéey nañu ko ba mu tëdd, Yàlla wàcce Falaq ak Naas yi ca la ko faje. Waaye yonent Yàlla Daawudu ba bañ ko ba mu feebaree, feebar booba ko jàppoon ba ami góom ba xeeñ ba ñëpp bàyyi ko, ba ko Yàlla bëggee faj, ba ko neexoon nu ko wéral mu wér. Waaye dafa teg ay sabab, dana ko irkud bi rijlika hada muxtasarun baridun wa sarab, fëggal sa tànk ci suuf si, lii daal ndox la moo xam ne boo ko naanee da nga wér. Maanaam it dama ne yonent Yàlla Moussa ña rayoon nit ka, ba ñooñe demee ci Moussa ni ko dañoo bëgg nga feeñal ñu kii ku ko rey. Ba mu ko waxee Yàlla, Yàlla dane ko kat nañ rey aw nag, nag woo xam ne laa faaridun wala bikrun awaanun bayna dalik faf'alu ma tu'marun. Bañ ko defee rek nag wa jël ci ab cër dóor ko ka dee, ka dee dafa jug ni nangama ma rey, te su neexoon suñu borom mu feeñal ko te loolu du ca jaar. Kon ñaan Alxuraan moo ko dëggal. Kon cat sëñ bi képp ko xamul da ngaa xamul. Cat moo la mën a fekk nga yor ay milliards mu xañ la ko. Cat moo la mën a fekk nga am doom mu jékki-jékki gàttu fan. Cat moo la mën a fekk nga amub société mu jékki-jékki daanu. Cat moo la mën a fekk nga lijjanti dara ba teg ci bët doo ko gisati. Cat moo lay mën a fekk ñu dig la dara nga dem ba war koo jot jotoo ko. Waaye cat moo mën a tee doo am benn dërëm. Cat mooy tax doo am jëkkër. Cat mën na laa tere am doom, mën na laa teree tukki, waaye cat mën na laa teree ñàkk bayre. Kon cat li muy def mënuñ koo wax. Ala kulli haal, Yàlla ci boppam saxal na ko. Yonent bi nee na istainu bi xedaayil awaaji bil kitmaan li anna si, maanaam li anna kullu si ni'ma mahsuud. Yonent bi nee na seeni aajo ak seeni mbir di leen ko nëbbu, ndax ne leen wóor ni képp ku amuy xéewal am na ko la iñaane doonte xamoo ko. Kon loolu yonent bi, kon cat buñ toogoon ba suba di ci wax, def naa duñ ci jugee, waaye yor nañ ci loo xam ne ci xobu foofu tan lañ koy def. Boo ko sangoo cat day deñ te dootu la jàpp, wax du la jàpp, bët bu aay du la jàpp, waaye ku aay gaaf du la jàpp, waaye liggéey it du la jàpp. Képp ku la liggéey ca at ma lay faatu, wala képp ku la liggéey danañ ca def loo xam ne bu dikkee dana la baalu. Am nañ ndombo goo xam ne juróom-ñaari gaw la, boo ko takkee doo dugg kaso. Mbooloo moo xam ne boo fa duggee gàcce doo fa dem, réew moo xam ne boo fa demee am gàcce doo fa dem. Ndomb la goo xam ne dalay teree am maanaam gàcce. Ñi ngi koy wax naan ko laal duul, képp ku la laal yàqule, insha allahu taala, sëriñ dégg.
Tey boo xoolee dëkk bi, jiñ fi nit viol tamit lu yomb la, mais bu fekkee yaa violé, yoon mën laa topp ba teg ci sa kaw ay daan, waaye bu fekkee violé woo ba tey tamit erreur mën naa am ñu tëj la ci kaso bi.
Waaw, xam nga Alxuraan nee na wallazina yarmuuna al muhsanaati summa lam yatu bi arbaati shuhadaa fajliduhum samaanina jalda wala taqbalu lahum saat ulaika hum fasiqun illa allazina taabu min ba'di dalika wa aslahu fa inna Allaha gafurun rahim. Yàlla wax na loola ca Alxuraan, ñun ñëpp jàng nañ ko. Waaye bu fekkee ne lañ la tuumaal yaa ko def, kenn mënu laa teree jël daani suñu borom yooyu yële. Imma nga jël ko foofu nga jël ko foofale ci àlaxira. Bu fekkee nag yow dañ laa tuumaal, ña la tuumaal ñoo jagoo mbir ma. Mu mel ni am na lu fi xew fan yi lu jëm ci benn koo xam ni mbokkum Sénégal la, muy Kaliphone Sall. Man ci sama xalaati bopp jàpp ma ni daa violé, ndax ndaw sa information ya ma ca jot a am ak ya ma ca teg sama bët bii may ma ko, kooku ku ñuy wéyal du def loolu. Kon jàpp naa ne moom moo war a violé Kaliphone, waaye Kaliphone violé bu ko. Kon kooku moom man maa ngi koy setal, man jël naa ci samay engagement, ndax gis naa ci ay mbir yoo xam teg naa ci sama bët. Moom ci jëm boppam jàpp naa ne moo def mbir mi, waaye Kaliphone defu ko. Kon nañ ko bàyyi insha allahu taala. Loolu bu ci kanamee danañ teg bët, ñëpp danañ ko gis insha allah.
Yor na ay photo yoo sexe yoo xamante ni kéemaan la de.
Gis naa lépp, gis naa lépp, ay vidéo yoo xamante ni daanaka yaramu nañ la def. Kooku Alxuraan dal na ci kawam, yonent bi ŋàññi na ko, képp ku baax ŋàññi na ko. Kon kookee du am ndam te la muy def. Nañ bàyyi Kaliphone mu dellu ci ay yitteem. Bu defee leneen lu bon nag moo Yàlla, waaye lii moom man ànd naa ci ak moom insha allahu taala bu soob Yàlla. Te fuñ ma woo dina
Tey dëkk bi fi mu toll nii, jiñaate bi waruñ ko bàyyi.
Waaw, dama wax ni képp ku am sa doom bëgg koo aar ba ku ko tëddee tële, da ngay ñëw ci man.
Yor nañ gàllaaj yoo xam ne képp ku am doom ju jigéen, buñ ko takkalee, ku tëdd ak moom da ngay tële. Loolu muslaay bu ko defee tuuma yi nag, ñi koy def na leen wóor ni buñ dajee ak suñu borom danañ ko bàyyi, ndax mbugal maa ngi ca kanam di leen xaar. Kon nañ dellu ci alxuraan te sax ci ak njub, insha allahu taala. La jégg.
Sëñ Maka, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonenteem ba, di sant Yàlla ci màggal gii ñu génn, di ñaan suñu borom lépp luñ ca jëf, képp ku ca jëf lu toll nii tarfatal añi, donte Yàlla tax na la ko Yàlla fay. Su fekkee Yàlla taxul nag, na la Yàlla ginde ba ngay jëf te Yàlla tax, ndax jëf ba jeex jeex, jëf te Yàlla tax rek moo baax. Innama sadaqatu lil fuqaraai wal masakin wal muhajirin ila axiril aya. Kon ñi ngi sant Yàlla, di sant yonente bi, di sant Serigne Touba, di sant mboolem kilifa yi diine yi ci Sénégal gii ñu nekk, di leen sant yéen ñi, di leen ñaanal lu ngeen amati Yàlla bu ci ordonnance génn. Di def nag Yàlla may ñu ak dégg ak topp, te may ñu mujj gu rafet, te may ñu ñu dee ci laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Ay co, dégg ngeen waxtaan ni mu amee solo, dégg ngeen waxtaan wi ni mu amee njëriñ. Ñu doon ko séq ak kilifa jàmbaar waaye ñaankatu Yàlla, muy Serigne Makkatal Mukarramu Jaxate. Jàmbaar la te ñaankatu Yàlla la te borom xam-xam la. Numéro téléphone yaa ngi noonu affiché, képp ku ko ci woo rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen bëri jàmm ci daraje Muhammad Rasulullah.